Waaye man daal, xam nga lan laa war a def? Maa war a dem sàmm ji. Noonu laa def. Ma ne dig boobu moom très bien. Xool, tey damay dem, ma ni damay sàmm. Sama bàjjen frigo bi dugal na ci mango, ma sàcc mango yi. Ñaar baax na ma, mat na maa su ma demee damay sàmm. Toos laa bëgg ko sàmmal xar. Su ma demee ci àll bi lekk mango bi yëpp, noonu laa koy tëj. Waaw, ok, loolu baax na.
Cey Moustapha, koor gi, billaay bu doon ni dama ko digal ma noq ndeer, waaye Yàlla rek moo mën, Yàlla rek moo ma mën a digal koor ma woor. Mbaa Moodu mu ngi woor?
Moodu?
Waaw. Mu ngi woor?
Waaw, waaw.
Ah, loolu moom baax na. Moom kay buy woor lu mu bëgg ma defal ko ko, waaye bu ñàkkee jom lu mu bëgg du ma ko ko. Yow.
Tons.
Ah, Moodu.
Waaw.
Waaw,
nuyoo bi baax na.
Waaw, nuyoo bi de dama koy fàtte rek de. Yow, ça va?
Waaw, bien.
Yaa am jàmm?
Ñu ngi ci jàmm kay.
Tons, dama laa soxla woon tey, damaa bëggoon a dem àll ba daal di dàqaale koor. Ma ni xaaral ma yóbbu xar yi sàmm leen.
Waaw, loolu de lu rafet la, ndax xar yi tay amuñu luñ lekk te mbopp mi dafa jeex ci àll bi.
Man damay sàmmi de, damay.
Yow toppoo ma de.
Ah.
Sob nga trop. Toppoo ma.
Nee na bu ko topp kay, kon kay dëjul rek. Te koor gi sax dafa saf te xale la.
Xaaral ma ñëw dem sax bala moo gën a naaj.
Waaw, waaw, demal.
Xaaral ma ñëw dem.
Waaw, demal nag. Te nga moytu joxe loxo bi ndax coronavirus bi dafa bëri. Waaw, kon Tafa, maa ngi ñëw dugg ci biir.
Waaw, waaw.
Ma jàpp foofu naa ko wax. Kon ñu def noonu.
Heidi, Aïda, Heidi.
Heidi, Aïda, on t'aime, on t'aime. Heidi, Aïda, on t'aime, Chef Aïda.
Mayo Chef Aïda, sur la viande ou le poisson, c'est tellement bon et nous on l'aime comme ça. Heidi, Aïda, on t'aime, on t'aime. Heidi, Aïda, on t'aime, Chef Aïda.
Mayo Chef Aïda, faite avec des œufs et une texture fondante, douce dans la bouche.
Heidi, Aïda, on t'aime, on t'aime. Heidi, Aïda, on t'aime, Chef Aïda.
Yaay Chef.
Ah, Ablaye, looy lekk nii? Ma xool.
Ah, naa la boole.
Nga ni? Koo may boole? Xoolal, kaay, xool, xool, kaay, kaay. Boo xool dégg nga nopp sama diggante ak yow, ma xool. Ma xool ko.
Maam, lekk.
Yow da ngaa comprendre de, ci gémmiñu Ablaye gi la dugg.
Léegi lu muy def?
Ci gémmiñu am, ah?
Lu muy def?
Lekkal.
Maam, mun di leen lekk.
I just love the way you make me feel.